Leen ak jàmm ci li gën a fës ci yéenekaayu tàggat yaram yi fii ci 13 TV. Ñu tàmbalee ko ak Stade Quotidien, xëyee ci gaynde yu Sénégal yi nga xam ne noppi nañu ngir bombarder Namibie ci match bu ëllëg bi, ndax niki juin ba léegi 30 but lañu dugal ci sélection ak club, ñoom attaquant yu gaynde yi, mu di Sadio Mané, Ismaïla Sarr, Bamba Dieng, naka noonu Idrissa Gana Gueye mi nga xam ne moom mooy bonus offensif bi. Ba tey ci match boobee nga xam ne moom moo war a am niki ëllëg, Record yéenekaay sekk waxtaan ak El Hadj Ousseynou Diouf, muy wax ne jamono ji équipe nationale bu Sénégal mooy équipe bi gën a baax ci Afrique. Ba tey ci biir yéenekaay bi di Record, ñuy indi historique ku Sénégal Namibie, xam ne ci juróomi match yoo xam ne dox na diggante Sénégal ak Namibie, gaynde yi am nañ ci 10 ndam, dugal ci 16 buts, encaissé benn rek ci li nga xam ne moom mooy match boobu. Équipe nationale bu Sénégal ak match beeg Namibie soxal na it L'Observateur mi ci wax ci lu ñeel mbirum Bouna Sarr mi mu xamle ne war na mën a am chance débutant am, ndax ku moy la mën naa titulaire ci match bi war a am niki ëllëg sa Thiès. Pape Fall di ab ancien international ne lépp rek day tënku ci organisation bi nga xam ne moom la Aliou Cissé di mettre en place. Beneen joueur it boo xam ne mën na changer li nga xam ne moom mooy ay tactique gu Aliou Cissé, bouleverser ay plan am, moo di Crépin Diatta. Loolu la ñu Stade yéenekaay daal di xamal, di xam ne Crépin Diatta moom la ñu nar a dénk li nga xam ne moom mooy animation bi. Sadio Mané ku mooy ñu teg ko attaquant de pointe, Gana di jouer sentinelle, Pape Matar Sarr relayeur. Loolu yëpp di gis-gisu Stade Quotidien. Ba tey ñu des ci gaynde yi ak ki nga xam ne moom moo di Sadio Mané. Ci biir Tribune Sport, André Ayew di attaquant bi nekk ca Ghana jàpp ne jamono ji moom doomu Bambali gi moom mooy joueur bi gën a xarañ ci àdduna bi jamono yi ñu toll. Keneen koo xam ne it jamono yi ñu toll mu ngi wane boppam bu baax te Tribune Sport wax ci it, muy Kalidou Koulibaly mi nga xam ne moom lañ def joueur bi gën a xarañ ci weeru sàttumbar bi foofee ca Serie A bu Italie. Ñu jógee ci gaynde yu góor yi dem ci gaynde yu jigéen yi ak mondial féminin U20 bi nga xam ne ñu ngi woon ci qualification yi. Gaynde yi jigéen yi démb nga xam ne amaguñu 20 at dañoo témbu ak waa Mali, ku nekk benn nga dugal sa morom, ba tax gaynde yu jigéen yi qualifié ci troisième tour qualification pour Coupe du monde féminine bi war a am niki déwén ca Tugal. France daal na éliminé équipe bu Belgique ginnaaw ba mu ko remontadawe. Belgique jiitu woon 2 bal ci dara, France mujjee wekki score bi. Stade Quotidien dikkaat na ci ba tax France moom mooy rejoindre Espagne ca finale Ligue des Nations bi nga xam ne war na am ci fan yi ñu jëm. Ñu jeexalee ko ak exploit bi nga xam ne Record yéenekaay dikk na ci, waa Centrafrique def ko seen diggante ak Nigéria ñeel qualification mondiale 2022 yi.